War naa yomb lool ci consommateur sénégalais bi. Dafa am nag jaan yu ñu ci laxas ak ay non-dits ak ay lëndëm tekki jalgati yu ci nguuru Macky Sall defoon ba tax mu yokk yokk bu jéggi dayoo, te kenn sañu ko bañ a jënd parce que dañ ko soxla ndax faaw nit ñi tabax. Ñu ne ko déet waay, mu ni waaw, parce que indi na ay firnde yu mu tekk yu ni mooy ndëgër laayam ba tax mu ni ciment bi mun na bañ a egg fi mu egg. Boole ci yeneen explication yoo xam ni foog ngeen déglu ko pour comprendre lan moo tax Ibrahima Sall ni nguuru Macky Sall dañ doon use waa Sénégal. Ñu xool élément bi dellu siwaat.
Démb si sama enquête laay door a xam ne. Xam nga, man dama doon tàgg naan ciment dafa cher, mais man dama nekk nit boo xam ne bu ma dara defee problème, damay mener ay investigation yu xóot a xóot pour ma am ay réponses ci loolu. Benn waay boo xam ne dafa yàgg Sococim. Du ma tudd turam, moo ma gis, mu ne ma: "Maa ngi lay dégg célébré nga naan ciment dafa fer cher, nangam nangam." Mu ne ma: "Xanaa xamoo ne ciment bi Sococim da ko doon jaay gouvernement bi passé 2200 francs la ko da ko doon jaay nguur gi. Ndeke nguur gi moo am ñu koy jënd, di ko jaayal ci marché bi 3750. Te loolu c'est grave. Loolu sénégalais yi xamuñu ko. Te li ma la wax kenn du ko dindi laa la wax, li ma la wax télé laa la ko waxee. Enquête boobu démb laay door a conclure enquête boobu.
Bamtuwaat ko, bamtuwaat ko mu leer.
Dama ne la, man dama yàgg toog ma ne Sénégal ñaata usine ciment moo am ci réew mi? Sococim, xool, ñi ngi si seen sixième four. Kon affaire yi dafa dox ba ñu yokkat ay four yuy togg ciment.
Dëgg la.
Mais ciment, est-ce que xam nga ne ciment lañ koy defaree? Bu doon juróomi mbir la ñuy composé pour mu nekk ciment, benn matière moo ciy jóge bitim réew, lépp fii lay jóge. Est-ce que xel nangu na lépp di jóge fii, ñu lay jaayee saako ciment 3750? Loolu def ma jaaxle, ub sama bopp, ma ne loolu mënta nekk. Lu mënul nekk rek da ngay dem uti réponse.
Dëgg la.
May laaj ñoo xam ne dañu liggéey Sococim ba retraité, xam nga ki retraité dara tënku ko. Ñu may wax ni Sococim di doxee. May def enquête, di dem seen kër, di laaj ñi nga xam ne ñoo ba ma yegg ci benn nit boo xam ne loolu moom dafa bokkoon ci ñi ko doon signé moom pour état jaay loolu. Mu ne ma: "Sëñ bi, maa ngi la seetaan télé ngay kaas ciment bi." Mu ne ma nag: "Tey laa lay wax li xew." Mu ne ko: "La xew?" Mu ne ma: "État bi moo ko organisé noo xam ne pour mu am xaalis te askan bi du ñu xam." Mu ne ma ciment bi, état bi grossiste la si Sococim. Grossiste la état di ñëw taxawee biir Sococim. État mën na lépp, qui peut le plus peut le moins.
Impôt la wala?
Waaw, bu ñëwee ñu joxe ko ciment bi à 2200 francs, ñu dugal ko ci marché bi 3750 francs.
Mais loolu nekkul ay impôt wala ay taxes yoon dañ ko ci ajouté aussi? Parce que aussi dëkk noonu lay doxee. Lu ñu fay defar dañ ci teg li nga xamante ni mooy
Léegi léegi Non, xaaral.
Dina am impôt indirect bu ñuy wax TVA.
Xaaral, non, maanaam impôt bi Impôt, c'est inadmissible.
Mën na am ay taxes.
Bu totaliser, il faut nga def total li Sococim capacité bi mu produire d'abord, ngay foog nga xam capacité de production, nga fois tonne bu nekk, benn saako ciment bu nekk nga jaay Nga jaay, waa nga jaay ko 3750.
18%.
État taxaw mu taxawoo état 2500. Kon nga xam ne foofu taxe am banditisme d'état.
2000 ñaata?
2200, maanaam bandit, maanaam dama lay xoola bandit moo tax tey gis nga tey ji banditisme d'état. Te loolu xam nga nee nañ Bassirou Diomaye Faye demoon na fa, je ne sais pas ou pas.
TVA.
Je ne sais pas, nee nañ ma demoon na fa, je ne sais pas. Mais maanaam maa ngi autorités yu bees yi nga xam ne tabb nañ leen. L'état peut tout, nañ def enquête. Dinaa ñëwaat fii si plateau bi, man kenn du ma vaar.
Alors.
Voilà, Ibrahima Sall moo def boobu la révélation. Nee na état bu Sénégal courtier la, day jënd ciment bi wala commerçant la, day jënd ciment bi ci industrie bi kay bi produire seulement. Nag question bi mooy: est-ce que Sococim dong, parce que moom dong la Ibrahima Sall wax, est-ce que Ciments du Sahel ci la bokk, est-ce que Dangote ci la bokk, est-ce que beneen usine ciment marocain yi nu mu tudd sax, maa ngi fàttali nu mu tudd, est-ce que itam ci la bokk? Parce que bu leen fàttali ne Sénégal am na quatre industries yoo xam ni dañuy defar ciment actuellement, ak li ciment bi di cher cher. En tout cas, est-ce que nguur gi moo nekk commerçant bi dox ci diggante bi? Question la. Mais en tout cas, ciment bi moom cher na lool ba jéggi dayoo ci nguuru Macky Sall mi ko fekkoon ci tonne bi 55 000, tey mu dem ba pratiquement 80 000 wala lu teg sax. Kon mu nekk ak yokkute gu am solo. Alors bi ñu commencé ak léegi xibaar yi wala seen émission Antenne 14, waxtaan nañu.